Jërë ngeen jëf. Ginnaaw cas communautaire yeeg cas contact yi woon ci Covid bi, ñoo ngi léegi ca cas judiciaire. Les Échos nañu bu weesoo ñi ñu jot a woo ci division investigation criminelle ba tëye leen, war leen a defeere tey, am na lu mat 15 nit yoo xam ne ñoo ngi ci dansé, ndax ci teg leen loxo ci la ñu jëm. Yeneen arrestation ñoo ngi xeeñ ci coowal xaalis bu coronavirus bi. Am na ñaari DAGE yu ñu yéene kay bi ne retour de parquet la ñu am démb. Am na it beneen DAGE, mu di DAGE ba woon ci ministère des Mines, moom it Les Échos ne nañu yoon soxla na ko, waaye nekkul ci réew mi jamono ji. DAGE bu ministère de la Santé di Ousseynou Ngom, moom ak Moussa Sam Daf, Babacar Sène ak Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, ñoom ak compagnie ña nga ñu garde à vue ba léegi ci division investigation criminelle. Les Échos mi ngi ñu wax 16 nit yu ñu tëye ba war leen a defeere tey, ñan ak ñan lañu. Libération nañu ñuy procureur santaane ñu jàpp leen, boo leen boolee ñoom ñëpp ñoo ngi toll ci 25, 25 ordre d'arrestation le procureur Ibrahima Ndoye émettre. Libération mi ngi ñuy xamal it ne defeere ñu démb 15 te am na yeneen ñaan yu leen fa fekk, muy DAGE bu ministère de la Culture de Léon Césaré ak Demba Modi Tandian, ñu gën koo xam ci Tange Tandian. Moom Tange Tandian, directeur exécutif bu Omart, moom ak Abdoulaye Guissé mi ñu jàppoon bu yàgg ndax tuuma escroquerie, ñoom ñaar li ñu teg ci loxoy enquêteurs yi ni justificatif ci 38 673 204 yi ñu leen di toppee, Libération yegge nañu ko. Yeneen i xibaar yu ñu journal Libération yeggee ci coowal fond force Covid 19 li mooy Alassane Diallo mi ne woon DAGE bu ministère des Mines te yoon soxla ko, li ñu mujj am ci moom ci xibaar mooy ma nga ci diwaanu Maroc.